Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Man Khadim Gueye Sopp Nabi, l'homme social, dëkk fii ci Médina Sarr, bokk ci gox yi nga xamante si ne Njaanee ko boot, muy gox bu yaatu di pencum Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka. Di ñaan rek mboolem jullit Yàlla yëpp, Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, dolli seen sutura. Balaa bii nga xam ne moo wàcc ci àdduna bi yëpp, jaaxal ñëpp, ñuy ñaan Yàlla seral ko ba mu sedd guy ci darajay Muhammad Rasulillahi, barkeb Xaadim Rasul. Kum dal, Yàlla na suñ borom saafara si ni mu gën a gaawe. Kum dalagul, Yàlla bu mu yëg seew. Waaw, Sëriñ Babacar, sunu gox bi ni nu koy xeexe mooy li may wax toujours daan: kenn ku nekk bay sa wew tànk. Nit ku nekk, bala ngaa defar benn gox boo dëkkul, danga ko war a tàmbalee ci fi nga dëkk, di fa yeewoo, sa njaboot di fa yeewoo, rawatina say sëriñ di fa yeewoo. Mooy lan? Balaa bi nga xamante si ne jaaxal na àdduna bi yépp, waaye suturas mag ñu baax ñi ak liggéey bin fi liggéey ci biir Sénégal ba tax ni mu demee ci Sénégal, dañ siy dollee santaat Yàlla, tey ñaan Yàlla mu yem fi te li si jot a am wàññeeku ba jeex tàkk ci darajay Muhammad Rasulullah. Xanaa it di dugg rek ci biir kër yi, gox yi, gox goxaat yi nga xamante si ne seen loxo jotiwul seen ginnaaw, di leen waxtaan ak ñoom ngir ñuy raxasu, ndax Yàlla set la santaane, yonent bi set la santaane, Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar set la santaane. Defaraat éducation yi, comportement yi, relation yi, si ni ma ko mën a waxe mooy di raxasu ba set, di sorante, booy sëqat, ministre de la santé ni mu ko waxee, nga def nii sa loxo sëqat, bu ko defee mu bañ a tasaaroo. Yaakaar naa bu ko ñëpp defee ni ko président bëggee, ñu baax ñëpp bëggee ko noonu, docteur yi bëggee ko noonu, yaakaar naa suñ borom dana gën a dolli sutura bu baax a baax a baax a baax a baax.
Def quoi bokkal yu état bi def.
Waaw, jërëjëf Babacar. Ndimbal loolu ngay wax nag, fan yëpp maa ngi dégg rek bu baax ñu naan ndimbal, ndimbal. Gox bii ma dëkkee nag, mën naa ne bariwul lu état di yëkkati di ko jëmale ci biir Touba, gox bii di ci jot wàllam. Loolu nag dama koy jàpp rek, xëy na seen wërsëg moo ci nekkul, waaye bu nu sañoon lépp loo xamante si ne état da koy yëkkati di ko dugal biir Touba, gox bii di ci jot seen wàll, ndax Touba dafa yaatu di màgg. Te damay wax ne léeg-léeg ma dégg yeneen gox ci Touba, waaye très rare laay dégg ñu naan Njaane wala Médina Sarr wala Xayma yi wala Aliya, te moo ne pourtant ci Touba lan bokk. Kon lépp lu ñuy def ci lu baax ci biir Touba, war nañ koy sóoraale bu baax, di ko fàttaliku bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne ay néew ji doole ñu jotiwul seen, ñoo xam ne si ne seen loxo jotiwul seen ginnaaw rek fi dëkk, te amul benn avocat boo xamante si ne dana leen xeexal wala mu leen di layal, wala ñu am benn milliardaire wala millionnaire boo xamante si ne li mu yéene lépp dana ko mën a def ci gox bi. Boo xamante si ne danay dugg, bu ëllëgee muy agsi fii, bu ko defee néew ji doole di si mën jot seen wàll. Loolu daal gis naa ko.
Ndax kii bi am na ay jeexintal fii nii, couvre-feu beeg état d'urgence, maanaam teel ay tëj beeg yooyu?
Waaw, fii moom man ku ma xam-xam ma si média, ku ma xam-xam ma si baas yeeg xew yi, waaye depuis président wax 20 heures ak léegi kenn gisuma fenn, man kenn dégguma fenn. Maa ngi toog sama kër di nekk si li ma war, ni ko président diglee, sëriñ bi diglee ko noonu, docteur yi diglee ko noonu. Moo tax kenn du ne Xaadim Sopp Nabi l'homme social gis nañ ko fenn wala dégg nañ ko fenn. Ana nan lañ ko diglee? Mooy ñu toog suñuy kër. Waaye ba tey kuy toog da ngay am noo toogaale. Man amaana xëy na Yàlla dimbale na ma, am naa ñu baax ñoo xamante si ne lu baax rek leen ñor. Commencé woon ne la yónni ma 2000 wala 1000 wala extra extra, nga dimbale ma yónnee ma ko, ma def ko sama kër. Waaye loolu tuuti na. Bu ma sañoon nii ma dëkkee sama gox bii, nekk fi doon ndaw, Yéene lu baax, bëgg lu baax, te sama loxo jotiwul sama ginnaaw. Bu ma sañoon lépp lu ñuy daw di yóotu ji di ko wuti, si man la ko Yàlla di jaarale, ma teg ko seeni loxo ba du nu daw di wuti dara. Mooy ndimbal yi. Ñoom itam sa la nekk 19 heures Njaane boo fi duggee doo gis kenn kuy dox. Képp kuy jënd 18 heures, looy jënd da nga ko jënd si bitig yi. Boo ko jëndee si bitig yi, fatu nga sa kër, toog sa ëtt wala nga toog sa biir néeg yaag sa njaboot.
Courant ak ndox bi ñu wàññi, ñu wax tam dinañ jàppale askan wi si ceeb yooyu, noo ko gisee? Dund quoi.
Loolu lu baax la.
Wàññi ñu tamit da leen koy fayal.
Waaw, loolu lu baax la. Président bu ko defee def na la ko war. Yàlla na ko suñu borom doolee jàppale, ndax yéeneem si biir Sénégal, ñu bari ña ngi ko xam nag, ña ngi koy ràññee. Waaye ndimbal yooyu muy def, yéene jëm si am ba tax mu di ko def, est-ce que dana yegg si ñam war a yegg ak ñi si war a jot? Est-ce que danañ si war a jot? Ndax ndimbal boo koy defit doo xool koo xamante si ne mën naa jëndandoo 10 saakuy ceeb nga koy dolli doole. Da ngay xooli sancaan yi nga xamante si ne danoo gàddaay seeni dëkk, bàyyi seen dëkki maam, dikk dëkk ak sëñ Touba, nekk sancaan yi seeni kër sax mën naa ne dara wëragu ko. Buñ añee duñ reer, baa buñ reeree duñu ndekke, mënunoo jënd saaku ceeb. Ñooñee nga war a fekki, taxawu leen, jàppale leen, sotandir leen. Te sancaani Touba yi nag fi mu ne nii sonn nanu de wàcc. Te am na si ñoo xamante si ne balaa seen dépasse doonoon mat sax 21 heures day jot, baawe ilaa fu ne danañ fa dugg. Léegi bu ñu la wàcceeloo 15 heures ba pare nga wëgg a joxe dépasse suba, bëgg a taxaw sa njaboot, rawatina robinet yi tëj, doy na waar. Li si nekk lépp mënuñu koo wax, waaye nag Yàlla moo xam lim si namm, Yàlla na ko suñu borom gaaw teggi rek. Waaye daal bu ma sañoon lépp luy dugg biir Touba ñu si geesu sañcaani ak ñin koy jox bu baax.
Yéen ko.
Ñun communicateur traditionnel yi nag lim nu yàqal bari na lool, Babacar, ndax dañuy wax ne ku koo xam ne yow li ëpp si li ngay am sa wax ju rafet la koy may, sa làmmiñ, kilifa yee la si taxaw di la si jàppale ak xew yi. Loolu lépp bu demee ba taxaw demoo fenn, bunt yëpp tëj, nga yor njaboot, doon soutien de famille, di père de famille, dana metti lool. Waaye nag xanaa ñu baax ñi nga xamante si ne lu baax rek a leen ñor, te mu yàgg leen a ñor, te nu yàgg koo def si suñuy jëmm, te dara du tax ñu bàyyi seen loxo, ñu gën noo geestu rek, xam ne lu ñu def suñuy jëmm Yàlla lañ ko defal ak Sëñ Tuubaa. Bu ko defee ñu taxawu no bu baax si nit nu tanee, te jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Ne la gëj na maa génn, xam nga ne metti na lool. Koo xamante si ne 3 heures du matin nga daan tëdd, dikk doog a joxe dépasse baa ngay doog a faji soxla, bu ne laa tëddal 8 heures, nga xalaat ne bala ngaa dem fenn ka ngay dem da sax di ko fekki moo lay gën a jaaxle. Loolu wax dëgg Yàlla metti na lool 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 sax. Waaye nag ndimbalal Sëñ Tuubaa rek.
Est-ce que Macky Sall war leen bàyyi xel tamit si ndimbal bi comme ñu jàppale yeneen kii journalistes yeeg?
Président moom ku nu war a bàyyi xel la, te xam ne it communicateur traditionnel du ña fa Ndakaaru rek ñooy ay communicateur, déedéet. Région boo dem am na communicateur traditionnel yu fa nekk yoo xamante si ne wax lu baax rek a leen ñor. Te danoo wax ne loo gis mu jàll rek, loo gis mu jàll, message sa ko jàllal, mooy mobiliser doomu aadama yi, wax ak doomu aadama yi. Te loolu la sa ëpp mooy communicateur traditionnel. Kon bu mu jàppale rek waa Ndakaaru bàyyi waa Touba, wala mu jàppale waa Touba bàyyi waa Ndar, wala mu jàppale waa Ndar bàyyi waa Louga. Buy jàppale na xam ne fenn fu si nekk seluura nga fa, fenn fu si nekk président nga fa, fenn fu si nekk ay communicateur traditionnel ña nga fa yoo xamante si ne lu baax rek leen ñor. Te liñ daan am lépp si ndaje yi rek lañ ko daan amee ñu baax ñi. Kon bu tëjee porte yépp, bu jàppalee ñee, war naa jàppale ñii bu baax a baax, rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy ay ndaw nekk fi. Li nga xamante si ne président da koy yëkkati mu jëm si ay milliards, ñu ne yéene mooy mu jàppale si néew ji doole lillaahi wa rasuuli, ñi nga xam ne ñoo tane ñi néew ji doole, nan leen ko bàyyee, ba buñ leen ko mën a mënta bàyyee, nañ leen si jàppale ba ñoom ñépp ñu mën see joti. Ndax Babacar, am na ñoo xamante si ne tey nga seetaan si télé Gis koo xamante si ne joxe na 30 millions, 100 millions, 200 millions wala 300 millions exemple, te koñ ba mu dëkk am na ku fa xiif, am na ku fa mar, am na koo xamante si ne bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Anamu mu xaajoon ko, bay sa weew tànk, jàppale ñi nga dëkkal, jàppale sa famille, jàppale say mbokk, ba pare doog a dem si télé yi. Waaye nag def Yàlla def te Yàlla tax moo jëfewul. Am na ñu koy def nag, am na ñoo xam ne lu baax rek leen ñor, lu baax rek la ñuy def. Waaye faawu télé yi daa taxaw, rajo yi taxaw, presse yi taxaw. Te feebar bii nag, Yàlla nag suñu Borom woyofal. Waaye bu ñëpp daal, bu ñëpp meloon ne ku si mel ne Almaxtar social, baa ñu mel ne Cheikh Souley Diagne, baa nu mel ne Cheikh Moustapha Al Karim, baa nu mel ne Mohamed Samb Sordaalu Serigne Touba, nga xamante si ni ñooñu ñu ngi def te Yàlla tax, te demunu si média, gisuñu média, bëggunu média, soxlawunu média, bëggunu sax kenn xam ko. Bu ñëpp defoon ne ñoom, président liggéey bi dana gën a yomb si moom. Mooy kenn ku si nekk fa nga dëkk nga tàmbalee fa sa ña nga tane, nga jàppale leen, taxawu leen, soutenir leen, ba kenn ku si nekk am xel mu dal, mën a taxaw say doom, mën a éduquer say doom, ba feebar bi du yegg si ñoom si mbaaxuk sunu Borom. Bu ko defee, yaakaar naa boobaa dana gën a jàppandal président liggéey bi ak docteur yi ak ministre de la santé. L'homme social Médina Lansar. Jërëjëf jëf Babacar.